Waaye waxati ci moom lu ñu xamul woon ci moom, donte boobu ba tey ñu ngi koy waxtaane ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi lay ziar, Pathier.
El Hadj Pape Cheikh, maa ngi lay ziar. Di ziar ñi fi teew ñëpp. Di leen jox nuyooy xol. Xalaat ni yaakaar ni seen xol a ngi taataan sama loxoy xol yi jëm si ci yéen.
Macha Allah.
Ànd ak yéen sant Yàlla bu baax a baax, santati ko, santati ko, santati ko. Ndax lii mu ñu defal yombul. Dëkk ci réew mi, sa yaxi maam di engrais réew mi. Ci ngor, ci ngaar mi, ci diine. Ngeen sàmmoonteeg loolu lépp ba ngaar mi dabu leen, diine dabu leen, ngor dabu leen. Yombul. Kon damay ànd ak yéen wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Pape, ki ñuy waxtaane, Yàlla daf ko annoncé.
Ah bon?
Te ñëwagul.
Est-ce que
Li tubaab di wax l'universel. Cheikh na Cheikh Saad Bouh, c'est l'universel.
Kon Cheikh na mooy l'universel.
Yàlla daf ko annoncé, ñëwagul. Bàyyam bokk ci concours bi, ay magam bokk ci concours bi ngir man koo am. Mag yi ñëw ni bàyyi ñaanal ñu, ndax lii ñu gis ci diiwaan yi sunu borom yépp ñu bind ci saadu abihi, doom bi tax ñuy texe di woy juram. Ñun dañ ko bëgg di sàkku ci yow ñaan ngir mu doon sunu doom.
Ah, loolu lay tekki.
Loolu lay tekki.
Est-ce que d'accord.
Bàyyi ni leen dégg naa leen, woo leen ñu ñëw, mu ni leen Yàlla xamal ni man, xamal na ma ni seen rakk lay doon. 36eelu doomu Cheikh Mamadou Fadil Wulu Maamin la. Mariama yaayam. Mintu Ahmed Abdi. Baayam nekk na xalifa Rasulullah fil ard wa samaayi. Nekk imam raati kullu wali. Cheikh Saad Bouh boo koy tudd ca kaw ca Yàlla ba mu ne saadu abihi, concours bi dal, baayam gagné, Yàlla dafa soppi tur wa Pape. Al Muxtaar la ko doon woowee. Ki ma wóolu ki, ki may doyloo ki. Kooku nag moo dugg ci réew mi. Doj yi toj, jinne yi génn jébbalu. Daqaar ya guy xar, jinne yi génn jébbalu. Mu jël doomi buur yi def leen nit Yàlla. Xamalewul ni Pape Cheikh Diallo mile ak Thierno Ndiaye mi, Pape Cheikh mooy sangu Thierno Ndiaye ndax ci juddu mu def ma ma doon sa sëriñ. Kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Waxeet.
Moo jël ñeeño yi def leen ñuy waliyu. Géer yi xam ne ñoo doon seeni géer, doon seeni taalibe, di leen tarbiya. Kon kooku li ñuy wax ni abattre na l'esclavage am na. Pape, xam nga ni 1848 la juddu.
Waaye yëg nga ni émission bi commencé gul, waxtaan bi tàmbalee gul.
Xam nga 1848 la juddu. Damay nuyoo.
Yëg nga ni dañ la doon nuyu.
Damay nuyoo 1848.
Ay ca demal.
Et l'esclavage jeex à travers le monde entier.
Moo ko abolir.
Mooma.
La la, mais Pathier, bu ñu bu ñu teel a daaneel dafa teel.
Kookoy Cheikh na Cheikh En attendant damay nuyoo rek parce que dama la namoon, nam gaa yi lool.
Assane, da nga koy poser benn question mu siiral la. Pathier, da nga koy nuyu ci Cheikh na, ci Cheikh na mu émission la. Loolu mënul nekk.
Pape, nu ma mel Cheikh na la. Man ginnaaw biñ ma meññee, nu ma mel Cheikh na la. Man Cheikh na moo wax sama maam damay jël sama addiya sa kër.
Macha Allah. Mais nag
Man sama maama Cheikh Mamadou Lamine Dramé la am.
Mais nag Pathier.
Waaw.
Xam nga lu doon seral sama xol bi, bu ma la nuyoo rek nga sikkaral ma mat daal ma lu ndaw rek, loolu moo doon dàq. Wala ñu bàyyi ba sat bu sàmb ñëw.
Lu la neex.
Ñu bàyyi ba teg tabala yi.
Lu la neex, lu la neex.
Incha Allah.
Man polyvalent laa ci lépp.
Bàyyi ba ñu teg kon tabala yi.
Dama lay wax rek ne la xonq boolewuma ci gàdd gi. Damay naar.
Ci nga bokk.
Déggoo ma de.
Dëgg la.
Xonq boolewuma ci gàdd gi. Damay naar. Man annoncé nañ ma te bokkuma. Man ñi ma meññ 1800 la ñu gën a àddina, seen sët laa waroon doon.
Pape, xanaa xamoon ni caat la?
Ndaw pa, caatu paa. Pour man caat xale rek leen rek, am nay paa yu nekk.
Déggoo ma de. Te Cheikh Saad Bouh mooy tànn taalibeem ci biiru ndeyam bu amee 40 guddi.
Macha Allah, wallahi wallahi.
C'est pas donné à quiconque d'être son talibé.
Déedéet, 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 déedéet.
Kookoy Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Xeert mu ngoog, kookoy pàcceer Cheikh Thierno Ndiaye, alaaji la ca Makka, seex la ca.